Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp. Tey nag ñi ngi fii ci Castor, fii ci écurie nag, écurie boo xamante ni peut-être nañ du écurie bu bees, mais mën nañu wax ne écurie bu bees la, ndax gis nañu xale yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon écurie Grand Yoff, tey ñun ñoo ñëw muy ci écurie boo xamante écurie Père Diène, Père Diène Ndiaye.
Père Diène Ndiaye, waaw.
Aha, Castor.
Grand Yoff, waaw.
Waaw, Grand Yoff. Tey nag ñu seet si fi ki nga xamante ni moom mooy Fourrière bu Grand Yoff mbooloo, en route vers le 25 décembre, mu nekk journée Baba Diaw production, muy Thiam production, ci diggante ki nga xamante ne moom mooy ñàkk jariñu ak ki nga xamante ne moom mooy Jackson, Fourrière mi ak Boy Jules. Di ci nuyu nag bu baax a baax président écurie bi, mu nekk suma papa, nekk suma xarit, muy bébé Sey. Maa ngi koy ziar bu wér a wér, ba mu fiy ñëw sax waxuma ko dara. Di nuyu Pape Malick mi ma fekk ak mbër yi ma fekk yëpp. Fourrière, maa ngi.
Waaw, maa lay fay Fatma, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu site bi bu baax a baax, di Kewel TV, Kewel Info, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu waale tamit promoteur bi, di nuyu sama ménagère Abdoulaye Ndiaye. Waaw, di leen dalal ak jàmm si école de lutte Père Diène. Waaw, di nuyu waale paay bu baax a baax, di nuyu l'ensemble écurie bi. Xam nga ba nga ñëwee fekk nga fi ay naaxu nit nga fi fekk. Waaw, loolu moo lay wan ne Fourrière moom mu ngi fépp. Waaw, fépp fu ñu mën a nekk ay ñuy Grand Yoff, ndax ñun Grand Yoff moo ñu tax a jóg daal.
Bi nekk sa première sortie ci écurie bi, su ma juumul, Fourrière am ci lu mu jugee, mu jël Boy Jules. Est-ce que loolu tamit yaa ngi ciy bàyyi xel, ndax le fait que nga jugee écurie Grand Yoff mbooloo, bala ñoo ñëw sax ci Boy Jules, lan moo tax nga séparation boobu noonu?
Waaw, nit moom fu mu nekk rek, bu fa gisul boobu am na droit changer quoi, mais du tee ñun ñu ngi biir Grand Yoff ba léegi. Ñun fépp fu ñu nekk, parce que ba nga ñëwee waa Grand Yoff rek nga fekk. Waaw, Castor ñëw tamit dooleel ñu tamit. Waaw, maanaam ñu gañe nañ leneen daal loo xam ne tamit, waaw, mooy loolu. Mais nag ñun amuñu lu dul Grand Yoff, ndax lu ñu am moom Grand Yoff moo ñu ko gënal daal. Waaw, fépp fu ñu munti nekk daal ñuy Grand Yoff.
Mais écurie ba gisoo sa bopp te def nga fa ay combat yu bari, bien vrai que dem ko à un moment donné Fourrière dafa mën a mobiliser, sortie yu mujj yi mu koy ñàkk, mais lan moo tax nga ne gisoo fa sa bopp? Dafa am lenn loo xam te ne da nga foo dund benn jafe-jafe wala loo xam te ne dañ la koy def, Fourrière na ma génn fii moom moo gën?
Waaw, mooy lu mu la wax rek, ñun fu ñu nekk, fu ñu munti nekk rek ñu ngi Grand Yoff daal. Mais mooy lu mu la wax rek, parce que nit moom fépp foo nekk gisoo fa sa njëriñ, waaw, am nga droit changer quoi. Daanaka daal écurie yëpp a yem daal, parce que.
Gis sa njëriñ bi mooy bëre nga fa di daan, bëre fa à un moment donné di daan di daan, mais tam lan moo tax nga ne ñàkk gis sa njëriñ?
Waaw, mooy àdduna daal kenn xamul, ndax fépp foo nekk rek yàlla mu ngi fa quoi. Léegi lu si des mooy gëm rek, parce que fee métti na tamit, fii tamit métti na, fee foo munti nekk daal métti na, waaw.
Le fait que ñu ne Fourrière dafa am ñoo xamante ne dafa dem beneen ña fa nekk, dafa am ay kii, ay dagg-dagg yu am seen diggante, surtout mënatul ba def ak ñoom, am nay combat yu bari yoo xamante ni da koy entraîner mais 100% di ci gis boppam. Est-ce que loolu mën nga cee confirmer?
Non Fatma, man ak gars yi, man ak ñoom ñoo far. Ku si mel ni Zarko, xam nga mu ngi si combat, ma koy ñaanal victoire, comprendre nga. Man ak ñoom mobile, ñoom nandi mu ngi ci combat, man ñoo ma tette bëre. Àdduna neex ba ma kii leen ci dara. Waaw, fii maa ngi fi, gis nga man ak ñoom T-Max ak ñoom Pablo, gars yi xam nga di liggéey. Waaw, lépp lu ñu ma tegoo daal ma wàccee sama bopp te kii ko jël ko, xam ne man maa bëgg dara daal.
Première sortie bi nan nga koy waajee? Nga jógee écurie Grand Yoff ñëw fii ci écurie Père Diène, nan nga koy waajee ak tamit côté entraînement yi?
Waaw, mooy lu ma la wax rek, waa Grand Yoff moom ñoom xam nañ ma bu baax a baax, xam nañ ne man du ma fooyee làmb daal. Waaw, xëy na yàlla jaam ak pexem, yàlla ak dogalam rek, mais man lépp lu war te dafa mel ni daal man bii mooy sama premier combat, pour wax ko waa Grand Yoff bi yëpp, wax ko axlu làmb yëpp, man bii mooy sama premier combat, parce que maa ngi soog a door, man loolu laa jàpp daal.
Fourrière, lan mooy problème am sa sortie yi nii? Lan mooy sa lan la lu xew Fourrière?
Waaw, yàlla rek, parce que man ñu ma doon daan gënuma leen, comprendre nga. Ñoom bu ñu demee tamit ba am bay bëre tamit di am ay gàllankoor tamit, dañ koy sante suñu borom rek, parce que suñu borom mooy maye daal. Waaw, dañ ko koy sante bu baax a baax, te ñaan lii ñëw si kanam mooy mu dàq incha allah. Boy Jules moom lu mu koy yóbbante moom bëriwul. Waaw, mooy voilà, mooy lu ma la wax rek, moom xam na ma bu baax. Moom man ak moom sax yaa ma gën a xam, laam boolewuñ. Nu mu fa demee la rek, yow xam nga mooy lu nga wax nii, yow lu nga wax sànq.
Ndax su ma juumul ci Baye Mandione Junior nga jógee.
Waaw.
Jógee ci bébé Diène, Baye Mandione Junior.
Waaw, boo xoolee adversaire potentiel yooyu noonu ak moom bokkul.
Ah, Boy Jules barki démb.
Déggoo lu mu la wax, man su ma ñëwoon seen écurie laa la wax, kenn mënu ma fa daan.
Jamono bii may wax ak yow nii.
Écurie Écurie Ama Baldé moo fa nekk, ñoom Jacob Balde, ay ñoom kii nu mu tudd, soq bu ndaw, ñooñu noonu.
Waaw. Lu leen Franc woon rek laa leen delloo de, ñoom ñëpp laay utal sër. Mu ñëwee ñoom ñëpp laay daan.
Lan la?
Waaw.
Ñoom ñëpp ngay wutal sër?
Waaw. Pikine. Ren damaa ñëw pour bëre.
Ba da ngaa jël sa sër teg ko fa?
Ren damaa décidé si arène bi yëpp laa pour ñëpp. Dama décidé pour bëre. Pour wane waa Grand Yoff ne na carrément Fourrière ñëwaat na.
Kon dafa am loo xamante ni da nga koo ñàkkoon te da nga koo retrouvé waat.
Voilà, mooy lu ma la xam rek. Parce que waa Grand Yoff ñoom victoire lañ ma xamee daal ak mobilisation bu jaar yoon. Waaw, damay mobiliser lu mu waree. Comprendre nga, Yàlla mooy ñëw weddi nag. Te tamit bu ñu ñëwee bëree tamit duñu bëree suñu yaafus. Dañuy bëree ba keroog Yàlla, waaw, Yàlla jox keneen suñu adversaire victoire am. Waaw, mais combat bi ñu jëm daal moom, gars yi nañ gis lu doy waar ci Fourrière.
Lan moo tax nga ne adversaire yi nga doon bëree ak Boy Jules du benn? Lan moo tax loolu? Ñi nga bëree daan leen wala ñi la daan ñoo ko ëpp day wa yow xam nga Boy Jules.
Yow xam nga làmb, man adversaire yow man mosuma bëre ak lese, man lu rek laay bëre.
Da ngaa jàpp ne Boy Jules lese la?
Pour man. Waaw, si man lese la.
Kon ñi nga doon bëre ak Boy Jules, ban moo gën a danger?
Ñu ma doon bëreel sax man maa leen gën a dof, nu mu fa demee la rek.
Mais ñoom ak Boy Jules kan moo gën a dof?
Déggoo lu ma laa de, ñu ma doon bëreel man maa leen gën a dof.
Mais ñoom ak Boy Jules ñan ñoo gën a dof?
Déggoo lu ma laa de, ñu mu fa demee la rek.
Mais ak Boy Jules kan ñoo gën a dof?
Ñoo gën a dof Boy Jules nga am ay lan.
Mais Boy Jules gis nga ci ki mu jógee?
Moo yow Boy Jules day xaar lu bari doole.
Non, mais est-ce que nag réellement gis nga ci combat wu mu jógee?
Kooku daa am jabar, ñun amaguñ dara.
Kan moom jabar?
Kooku dafa am jabar.
Ci ki mu jógee?
Non, Boy Jules ci boppam daa am jabar.
Boy Jules amul soxna da amul dara.
Waaw yow man ma toog signature ba dégg ay supporter am di wax loolu. Daa am jabar, naa la yen lu métti, nee naa la naa la yen lu comme lu Ama Baldé laa lay tegal jour ji.
Mais xanaa kon Boy Jules xanaa ñun dañ ko nëbb, ñun reporter yi demuñu woon de Boy Jules amul.
Waaw, day kii, day sakatu, mooy lu mu la day sakatu.
Combat bi mu jógee mooy écurie Parcelle bi, dama fàtte sax kii nu mu tudd sax, Boy Jules ci ka mu jógee sax dama koo fàtte.
Jum 2.
Kon xam nga booy boobu de, gis nga Jum 2 nu mu toll.
Ko xam naa ko bu baax. Man ak moom déggoo lu ma la, man sama ñaari adversaire yoo xam ne man daan naa leen, moom ñoom daan nañ ko, man ak moom du làmb.
Comme ñan ñaar ñan adversaire la?
Cheikh Super Diamono daan na ko. Kii Cité bu Saloum bëréew maa ngi moom 30 secondes daan ko.
Te yow da ngaa bëre ñoom daan leen.
Te ñooñu déggoo lu mu la, amul ku ma ci bëreeg 2 minutes laa la wax. Moom xëy na mu daf ma umpale.
Mais Jum 2 gis nga ko ni mu toll.
Jum 2, Jum 2 nga wax ne Fourrière.
Mais gis nga Jum 2 ak boy bi fi mu ko ñëw prix dipp gaaw dem yoonam.
Na ma def noonu.
Nga la?
Num na ñëw bëreeg man noonu, ma damm tànk bi, tànk bi laay damm karaj.
Nee na foo nekk dala fay fekk nga naa ko nangam.
Su ñëwee def ma noonu laa la tànk bi laay damm karaj. Man fii damay bëreeg ñu ko dàq ci xabal laay bëril fii nii.
Kon lan moo tax ne yow yaboo ko?
Moom xëy na moom loolu gis-gisam la rek.
Nee na foo nekk dala fay fekk, mooy diriger, mooy def lépp.
Loolu man maa ko wax, moom waxuma ko de, man maa ne ko.
Loolu la wax ndax nee na moom yow doo ko diriger.
Moom xam la la wax, loo def daanu, moom loolu la wax, man maa ne ko arbitre bu sifflé dinaa la wan ne man Grand laa dëkk.
Waaye moom tamit nee na doo ko diriger te foo nekk dala fay fekk te ñaar ñu dul yow, kon boo nangul mu diriger la, moom nangu nga diriger ko.
Am na Ama Baldé leen lu muy wax de. Nee na moom seul moom mun na battre ñoom ñëpp. Waaw, man it man seul mun naa leen battre ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Ak Ama yi.
Lu leer laa lay expliquer, Grand moo soxla.
Mais détermination bi nga am ci combat bi dafa am loo bëgg a wane wala?
Waaw, damay wan ne làmb rek du mag Boy Jules quoi. Xëy na am na feneen foo xam ne làmb mu ma fay xaar te incha allah foofu laa bëgg a jëm daal, voilà.
Tamit ci côté entraînement yi, macha allah, par rapport ak état bi dafa am changement.
Waaw, xam nga liggéey rek, nekk ay xale rek, ñun nuñ bëgg a toll ci làmb de mun nañ ko toll parce que suñu yaram may nañu ko quoi. Waaw, te tamit da ngay nekk ak fii ñoo xam ne tamit dañ lay teg lu métti daal. Comprendre ku si mel ni ay ñoom Junior 2, xam nga lu bëri la def ci man, lu bëri la def ci man, lu bëri la def ci man. Ku si mel ni Pablo, ñu lu bëri lañ def ci man, maanaam loo xam ne sentir ma ko woon feneen sax, maa ngi ñëw fii di ko sentir.
Day bëre, day xeex moom Boy Jules.
Loolu si man la fekk baax. Moom musul bëre, musul xeex, day sóob rek.
Kon bu ñu nee runkum daje.
Déggoo lu ma la wax, man ak moom du ñu bëre 5 minutes yu mat. Te balaa mu doon neex sax, maa ngi moom ñu bëre ñaari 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 10.
Ñaari 10 muy 20.
Waaw, muy 20.
5 5.
Waaw, léegi 5 5 moo tax ma ne la balaa mu doon neex laa la wax de. Ñu bëre maa ngi moom ñaari 10.
Léegi bu amoon ñaari.
Man ne ko man maa gën a dof, mais man maa ko dul yeggal foofu. Voilà.
5 minutes, 5 minutes da nga cee mën a def loolu yëpp.
Man du ma bëre ak moom une minute. Fu mu nekk dama ko fay fekk, lu Ama Baldé laa koy tegal te loolu laa entraîné, loolu laa koy.
Ama dafa diis kon li xam nga ne Ama dafa diis kon.
Mooy Ama mooy suñu idole yow nijaay.
Après muy contacté, muy contact ak moom nga naan ko ay lu Ama laa.
Contact kooku contactalul kenn, kooku du contact.
Boy Jules changé na de.
Changé looloo ko nar a sonal nag.
Non, dafa am doole.
Looloo ko nar a sonal nijaay, barke Serigne Touba, looloo ko nar a sonal.
Su bëree.
Su bëree dama koy daan.
Su xeexee.
Su xeexee mën na xoo.
Lan ngay wax li nga xam te ne moom mooy promoteur?
Promoteur bi mooy lu mu koy wax rek mooy tëgg na ñu jar a tëgg, parce que Abdoulaye Ndiaye moom du cuune quoi. Waaw, bu demee ba bàyyi lépp rek ne xam nga Fourrière la ak booy jeune yu nekk ci journée bi yëpp, nga xam ne tey jii xaar na stade bi fees, moom xaar na loolu de.
Côté mobilisation bi.
Waaw, xaar na stade bi fees. Ngelawaay ñun mbëri di bëree, xam nga amateurs yi ñoom tamit nañ ñëw feesal stade bi, parce que journée bu mag la, journée bu neex la, commencement ba fin day yëngu, te stade bi lu fay neex yëpp man dinaa ci bokk incha allah.
National day weer mbër.
Waaw, day weer mbër. Loolu waaj nañ ko bu baax a baax de. Arène nationale bu muy gën a diis mooy premier combat yi fa daw, bokk naa si ñu fa njëkk a bëree. Man ak Bébé Diène suñu combat presque boobu la, boobu lañ doon wax din, ñu ñëw bëree foofu lu xat.
Ay, combat boobu dafa métti yàgg.
Voilà, Sénégal yëpp nangu xam ne carrément ñaar ñi ñaari jàmbaar lañ. Ba boo xoolee si TikTok bi sax ñaari gladiateur la ñuy bind quoi.
Acca, santal gërëm.
Waaw, dañuy sant waa Grand Yoff bu baax a baax, di leen woo ci combat bi. Xam nga bu Grand Yoff soxlawee moom yeneen ñëpp ñëppay xaar. Waaw, dañuy woowaat suñu mag tamit Bébé Sey, gisaguñ la. Bébé Sey, gisaguñ la.
Day ñëw, mooy président écurie bi, day ñëw.
Force la loolu, force la. Moo tax ma ne ko gisoo dañ ko bëgg a teel a gis, parce que dafa am lu ñu war lu bari loo xam ne nii moom da cee war a jàpp bu baax a baax, parce que moom bu dul dara moom suñu lépp la.
Dëgg la, te dafa bëgg Grand Yoff, te man xam naa ci dara. Chaque jour dafa may topp, dama jërëma sama mbëri, dama jërëma.
Ndeysaan, rawal ñun xam nañ loolu, parce que bu fi nekkee ñun du ñu manqué dara. Barke Serigne Touba, bu fi nekkee ñun du ñu manqué dara, parce que chaque jour gàllem la ñuy nekk. Bébé, maa ngi lay woo ci combat bu baax a baax. Formose yaa ngi fii, comprendre, jëndal billet may ko booy Grand Yoff ñu dem stade. Yedel Cheikh Kouyaté yaa ngi fii nii, comprendre nga. Cheikh, maa ngi la koy wax, jëndal billet may ko booy Grand Yoff yi, jeune Grand Yoff ñu dem, parce que ñun soxlawuñ loolu, comprendre nga. Ku ñu taalal suñu bës rek lañ soxla quoi, comprendre nga. Te mënoo ñoo jàppale lenn lul ay ticket. Gis nañ ñeneen ak ñeneen, comprendre nga, di def loo ne loo xam ne ni seen gox dañuy yëkkati lu mot ay 5 millions jox ko seen mbër yi, ñu dem mobiliser lu toog, buñ fa jógee tàq ba faw. Pourquoi pas ñun? Pourquoi pas ñun? Ñun ñoom bu ñu jàppalewul sax da ngay gis booy dañuy mobiliser lu mu deelee, dinañ dugal lu mat ay millions ci biir stade bi. Waaw, loolu nekkul dara de, Yàlla moo ñu ko jagleel, comprendre nga. Du suñu mën, du suñu, parce que ñu mën ñu ngi fii nii, comprendre, mais mënuñu am loolu. Mais ñun bu ñu demee ba am loolu noonu rek, image boobu dañ koy fexe garder quoi. Bébé Seye, maa ngi lay waat ci combat bu baax a baax. Paye bu maa ngi lay woo ci combat bi, nga ñëw jàpp ci bu baax a baax. Abdou Aziz Samb maa ngi lay woo. Ablaye Diop sama papa maa ngi lay woo bu baax a baax ci combat bi. Di woo képp kuy bonne volonté biir Grand Yoff rek, ñu ngi lay woo pour nga ñëw jàpp ci combat bi, parce que combat bi soxla nañ ko bu baax a baax. Te maa ngi dégg sax ticket 3000 la, ticket 3000 la, gars yi nañ ci ñëw jàpp.
Yomb na de ah.
Non, ah yomb, non, yombut de.
Le 25 décembre ñu indi la affiche yooyu noonu, ticket yomb.
Waaw, ñun.
Seen affiche yi dafa kii.
Waaw, c'est affiche yi la nag.
Te guichet fermé la.
Waaw, parce que boo xoolee ñu boole bu nekkoon 5000 sax jar na ko.
Jackson caq jariñu.
Voilà, ay Voilà, ñu boole rek.
Alliance. Fourrière Boy Jules.
Ñu boole rek jar na 5000.
Doudou Sané ak kii mburu Mbuur ba nu mu tudd.
Waaw, booy Mbuur.
Waaw, Boy Mbuur.
Waaw, maa ngi dégg loolu.
Waaw, ak yeneen combat yi.
Voilà, ñu boole rek, xam nga war na ëpp loolu. Bu ñu ko defoon ticket 10 000 sax war stade war na mën a fees. Waaw, moo tax waa Grand Yoff nañ génn en masse jàppale seen doomu ndey comme ni ngeen ko daan defee. Man doomu Grand Yoff laa de, man aw ma lu gën Grand Yoff, barke Serigne Touba. Ñun Grand Yoff rek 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 rek, amuñu feneen. Feneen fu ñu dem bienvenue lañ fa ñëw. Yàgg daa leen ko wax, ñun Grand Yoff rek la ñu am. Waa, merci, merci, di leen nuyu bu baax a baax, di rafetlu tamit seen déplacement. Comprendre nga, métti na trop, mais tamit xam nga jàpp rek, parce que comme ñun tamit ñun dañoo mbapat ba egsi fii tey, comprendre, yéen tamit da ngeen di mbapat, noonu la rek. Te dañuy ñaan affaire yi gën a gën ci jëm ci kanam, te gis nañ mu ngi jëm ci kanam sax, mais na gën a jëm ci kanam. Ñun loolu lañ leen di ñaanal daal. Waaw, merci, waaw.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.